Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit am di jàmm yi nga xamante ni yéen a safoo di seetaan seen télévision OTV. OTV nekk une chaîne bi nga xamante ni bon, mu ngi dans le câble, dugg fépp fi nga xamante ni ñëpp mën nañ ko seetaan à travers li nga xamante ni mooy YouTube. Boo tapee OTV net, mën nga seetaan toutes les émissions qui se passent. Nga dem fi nga xamante ni mooy Facebook, OTV Média l'officiel. Tey si seen émission Eau Élevage, dikkaat nañu fii nga xamante ni mooy diwaanu Comico, piste miiru piste Wakam, ñëw si benn bergerie. Waaye laata, yaakaar naa gëjoon ngeen ñu gis, waaye dikkaat nañu fii tamit, ñëwaat feeñaat ci seen écran. Di leen jaajëfal yéen mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a safoo di ñu seetaan tous les dimanches à partir de 18h sur votre chaîne OTV. Tey ñu ngi fii nga xamante ni mooy bergerie Rasoul. Bergerie Rasoul, ku ko wax, yaakaar naa xel yëpp dina dem ci benn maal boo xamante ni moo fi nekk, ñu di ko wax Gourné. Waaye dina dem ci benn maal aussi boo xamante ni nekkaat na fi, ñu di ko wax ki nga xamante ni mooy Preuve. Laataa ñuy dugg ci question yi nag, damay dalal ki nga xamante ni mooy borom bergerie bi, ñu bàyyi ko mu nuyoo ak waa Wakaam. Abdoul Aziz, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum Papa Doudou. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Di wax teew leen bu baax ci bergerie Rasoul, waaw. Dalal na leen ak jàmm ci bergerie Rasoul, waaw. Wakaam. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu waa Wakaam, di nuyu waa ADEO. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa diaspora, di nuyu ñëpp, waaw. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Si ba waaw. Di tàmbalee émission bi si bismillahi rahmaani rahim. Ko jeexalee si alhamdulilahi rabbi alamin. Waaw, di leen wax dalal nag jàmm.
Yaakaar naa dégg ngeen ki nga xamante ni mooy propriété bergerie bi nga xamante ni mooy bergerie Kër Rasoul, mu tuddee ko ki nga xamante ni mooy gën si mbindeef. Waaye laata ñuy ñëw la moo waral bergerie Kër Rasoul, dañuy ñëw si kan mooy Abdoul Aziz.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, man la Abdou Aziz Ndiaye. Dëkk Wakam, Cité Comico. Waaw, di def élevage si bergerie Rasoul Wakam. Waaw, man loolu laa mën a wax.
Loolu nga mën a wax.
Waaw, mën naa.
La moo waral, la mooy di turu bergerie Rasoul?
Lu andi bergerie, turu bergerie Rasoul. Man moom soppe Seydina Mouhamed laa, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, man moom dara gënalu ma que Waaw, yonent bi rek laa bëgg, moom laa fonk, moom laay roy.
Yonent bi.
Waaw, man daal lu ma am be kii, yonent bee ma ko gënal.
Moo waral nga
Waaw, loolu tax ma tuddee ko, waaw. Fekk naa ñeneen tuddee ko, mais man moom foog ma tax ci. Waaw, tax ci Rasoul bi, waaw.
foo jaar tuddee ko Bergerie Kër Rasoul.
Waaw, Rasoul bi moom. Waaw, bergerie Rasoul Wakam.
Bergerie Rasoul Wakam.
Waaw.
Abdoul Aziz, man ndax mën nañ xam kan la dugg ci élevage?
Waaw, maa ngi dugg ci élevage bi en 2020.
2020.
Maa ngi dugg en 2020, presque mai quoi, avril mai 2020.
Kon maanaam yàggoo ci élevage.
Yàgguma ci élevage bi, élevage laadum. Bon, amoon naa laadum bu ma gënee nekk jeune. Mais après, xam nga, boo nekkee xale doo mën a toppatoo.
Dëgg la.
Xam nga, waaw. Léegi nag après sama sujet yëpp waa génn sama loxo. Waaw, parce que ay feebar yu ndaw, ay yu kenn xamul daal, vraiment ay toxémie, ay yu kenn xamul, waaw. Léegi nag après ma toog lu yàgg. Amuma laadum, mais bu ma demee ba xam ba ràññee ba am temps nag, ma ne teema songaat sama passion.
Mais am na lu la gën a motiver.
Waaw, bu ma dama amoon temps rek, ma ne xaama songaat sama passion. Ba pare boobu temps yooyu mi ngi fekk avant juste Covid bi. Waaw, ma ne xaama song affaire bi daal, duggaat ci sama passion élevé. Waaw, parce que man dama judd fekk sama papa nekk agriculteur, di éleveur en plus. Waaw, boo xoolee nagu Holstein, ay Holstein, ay Busra, ay yooyu noonu yëpp, nagu meew yi yëpp. Waaw, boo xoolee sama papa si ñu ko andi, njëkk andi Sénégal la bokk. Waaw, ma daan dem tool, dara manqué wu foon, vraiment lu nekk yar nañ ko daal. Waaw, man daal dama mës a nekk ku bëgg a xar. Mu nekk sama passion daal. Waaw, dañ naa ko ba ay tabaski, ay yooyu yëpp dama daan dem di wëri ay, waaw, affaire yi.
Gétt yi.
Fu gétt yi fu nekk laa doon wër, waaw. Wax dëgg Yàlla, te bu ma nekkee xale daan naa ànd ak samay grand. Ñoom xaadi, ah, ma leen di nuyu de passage, xam nga, di ànd ak ñoom ak naa. Ñu may yóbbu si ay bergerie yu bëri, ay ñoom vieux sey yëpp. Waaw, temps yi maa ngi gën a nekk xale, waaw, wax dëgg Yàlla, waaw.
Kon bu ñu la déggee, maanaam Aziz dafa juddu fekk fi nga fekk fi élevage si biir kër gi.
Waaw.
Ñu yor ferme.
Dëgg la, dañu yoroon ferme, waaw. Ferme di élever, sama papa doon éleveur bu mag sax, macha Allah, waaw, wax dëgg Yàlla.
Sa premier sujet. Parce que ku wax élevage wax recrutement. Sa premier sujet bi nga njëkk a dugal sa kër.
Waaw, sama premier sujet bu ma njëkk dugal sama kër. Dugal naa ko, mais après dama ko génnewaat.
Parce que xam nga boo géjee ci élevage bi, après yu bëri dina la rëcc.
Dëgg la.
Waaw, ma ñëwaat bëgg ay laadum, ma ne xaama dem wuti ay xar. Bu ma demee, dem naa ci ay kër wut ay xar. Ñëwaat ñëw teg, mais bu ma toogee ba visite nag, ba jóg ba visite ba dugg ci yenn kër yi, laa xam ne lu ma wutoon am na yu ko mën ci laa leen génnewaat ñoom ñëpp dem nduggi jiwaat.
Mais mën si naan xanaa du laadum rek.
Waaw, laadum la, mais boo xoolee laadum dafa toll foo xamante ne ay mensuration la. Xam nga, waaw, dafa toll foo xam ne ay mensuration la, da ngay dem wuti foo xamante ne am na mensuration plus gène yu baax daal, ay deret bu baax, waaw.
Ñu gis ay jamono Abdoul Aziz dem fi nga xamante ni mooy Bergerie du Rip. Maa leen nuyu de passage ki nga xam ne mooy tonton Grand Ran ak ki nga xamante ni mooy Ousmane. Ñu gis Aziz dem jël fa base de femelle, liggéey si base The King, base de femelle. Pourquoi choix boobu?
Waaw, boobu maa ngi nuyu waa Bergerie du Rip. Ñoom ñëpp, en commençant si le PDG, tonton Ran Diène, di nuyu Ousmane, di nuyu Lassana, di nuyu Abdou. Waaw, ñooñu laa fa fekkoon ba may recruter samay xar, te jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Waaw, ba ma ñëwee dama jëndoon samay xar à gauche droite. Ma andi leen si kër gi. Léegi bu ma leen andee si kër gi, ma commencé di élever. Après, au fur et à mesure, da ngay xam ne élevage bi yombul. Comprendre nga, boo demee nga jënd ay xar ay millions. Comprendre na, ñëw di leen élever ba pare lekk bi jafe na, xam nga. Xam nga, entretien bi metti na. Xam nga yëpp boo du nga xool qualité bu nga yor, qualité xar bu nga yor. Si laa ne xaama gën a visite quoi. Bu ma demee ba visite ba dugg kër Rane Diène, j'étais impressionné quoi par les bêtes que j'ai trouvé là-bas. Ba ma duggee nag, ma gis xar yi am gabarit. Waaw, am ay mensuration, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Xam nga, te bu auparavant maa ngi doon seetaan, daan naa dem ay foire di visite, di xooli ay yenn affaires yi, di xooli ay magistrat galactique, xam nga, ak yooyu noonu. Xam nga, ba ma duggee kër Rane daal, vraiment j'étais ébahi quoi. Waaw, ma gis fa xar yu rafet. Waaw, vraiment am gabarit, macha Allah. Ma ne pourquoi si laa ñëwee, bu ma ñëwee sama kër, si laa xalaataan, ma ne foog ma changer sama xar yu ma yor quoi, vraiment. Parce que bokkul, waaw, dafa ay recrutement yu bees. Parce que xooloon naa foofu, laa gisee ni niveau bi bokkul daal. Waaw, ma ne dinaa def recrutement bu bees. Si laa génnee ñooñu, dugalaat yeneen produit.
D'accord.
Waaw.
Ñu leen nuyu de passage Bergerie du Rip. Ñun dañuy faral di wax naan Wakaam foofu mooy résidence bi, ndax xar champion bu jógee kaw, boo ñëwee fii ngay dugg fii nga xamante ne mooy Bergerie du Rip. Ñu gis Abdou Aziz liggéey si The King. Lan moo la gën a neex? Ban choix nga gis si The King ba tey nga liggéey si base de femelle?
Waaw, vraiment dama daan seetaan naa émission yu bëri vraiment. Ba pare ba ma duggee si élevage bi, nekk si groupe yi tamit, xam nga, di jàngale, di xool, di gëstu. Vraiment, xam nga, xool naa ba xool, xam ne Aïcha, c'est une reine quoi. Vraiment, c'est une reine, te vraiment am si produit am lu baax la quoi. Vraiment ma dem kër Rane, fekk fa caatu Aïcha. Waaw, wax dëgg Yàlla, fekk fa caatu Aïcha muy def ay production yu baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, ma ñëw jënd si doomam yi. Ba pare jëndaale ay femelles yoo xamante ne, waaw, si ay doomu Aïcha ñoo leen jur, ñu tegaat leen si The King, waaw.
Mu nekk Aïcha fixé.
Mu nekk ay Aïcha fixé. Am na ay doomu Samori, Samori di doomu Albouri. Ak Aïcha. Xam nga, ay doomu Jogey. Jogey di doomu Mahfous ak Aïcha. Ma jënd seeni doom. Seeni doom yooyu fekk ñu teg leen ci The King. Muy fixation Aïcha. Ma jënd leen, ñëw indi leen pour liggéey, waaw, vraiment. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Mais ñu bi gannaaw bi nga defee loolu, jël ay doomu The King indi leen, am na yoo xamante ni da nga leen jënd ak seen ëmb.
Waaw, am na yoo xam ne dama leen jënd ak seen ëmb. Ñu ñëw fi, macha Allah, wax dëgg Yàlla, lu ma si gën a neex, ñu ñëw jural ma ay jigéen.
Ay jigéen.
Waaw, ñu ñëw jural ma ay jigéen, waaw, vraiment ñu jural ma ay jigéen. Fekk jëndoon naa fa tamit ay femelle, ay kii, ay agnelle, ay doomu The King yu jigéen, waaw, vraiment. Waaw, ma mujjee direct bu ñu juree rek ma am base de femelle bu solide vraiment, waaw, wax dëgg Yàlla.
Mais est-ce que du joxe bi xol bi? Parce que damay dégg ñuy faral di wax naan laadum joxe bi xol la.
Waaw, wax dëgg Yàlla, moom yéene woon nañ ma torop. Wax dëgg Yàlla, bu ma demee kër tonton Rane, vraiment. Moom dama koy ñaanal rek mu gudd fan, wér gu yaram. Yàlla Yàlla yeggale ko fu mu bëgg a yegg yëpp si élevage, wax dëgg Yàlla. Waaw, vraiment quoi, chapeau, chapeau à Grand Rane, waaw.
Mais
wax dëgg Yàlla, defaral na ma ay xéewal. Wax dëgg Yàlla, bu ma ñëwee sax waxtaan ak moom, xam nga, mu bëgg ma jaay xar. Bu ñu ñëwee des fois te mu ne ma: "Léegi loo fay?" Ma ne ko: "Lii laa fay." Mu ne ma: "Wàññil naa la." Vraiment, xam nga loolu yombul.
Yombul, effectivement.
Waaw, yombul, yombul vraiment, macha Allah quoi, wax dëgg Yàlla.
Ñu gis ki nga xamante ni laataa ñuy ñëw si ki nga xam ne mooy Abou Bilal, ñu gis Galactique defoon fa circuit, jaaroon foofu de passage, tey mu jur fa ay doom. Nga dem tànn si benn doom, ñëw indi ko pour tekka si doomu The King yi nga xamante ni ñoo jotoon juddu sa kër.
Waaw.
La moo waraloon loolu?
Waaw, au fait, xam nga, man sama élevage dama bëgg a rëy, comme maa la koy wax, gabarit. Man xar bu rëyee rek daf may flatté quoi. Bu ma duggee si bergerie, gis xar yu rëy, damay kontaan.
Kon yow toppoo deret?
Yàlla, non, topp naa deret. Topp naa Waaw, topp naa rëy.
Mais xar bi na rëy.
Même boo amee deret, xam naa xar yu bëri yu am deret, mais rëyuñu. Xooluma leen. Comprendre na? Mais man rëy dafa nekk sama critère quoi, dama ko bëgg. Waaw, léegi vraiment ma dem fa ak Galactique, ku ko xam. Am trois records ci benn tàkkusaan. Xam nga, recordu poids, recordu TP ak record LCS. Wax dëgg Yàlla, waaw. Mu loolu yëpp Galactique am ko ci benn tàkkusaan. Ma dem fa gis doomam, vraiment mu impressionné ma tamit. Xam nga, doomam bi, critères yooyu yëpp am na ko. Ba pare en plus ñu teg ko ci Zalatan. Zalatan, ku ko xam xam na ne day def rëy.
Day def doole, effectivement.
Waaw, day def rëy. Day def hauteur, xam nga, macha Allah. Moom mi jël record hauteur en plus. Ñu boole record hauteur ak record wet, ak record L ak record Poids ak TP, waaw, si benn xar.
TP.
Macha Allah, ma dem ñaan si ñu jox ma ko vraiment.
Mais est-ce que da nga ko ñaan, est-ce que jëndoo ko?
Non, mais Non, vraiment, wax dëgg Yàlla, même bu chéré sax, xam nga, daka jar, parce que lu mu fi liggéey, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
li nga ko jëndee cher na de. Mais tey pourquoi croisement boobu nga jël leen teg leen si doomu The King ki nga xamante ni doomu Aïcha la am daan?
Waaw.
Résultat bi nga doon xaar foofu noonu, ndax da nga doon gën a yokk rëy bi wala da nga doon gën a yokk LCS bi wala TV wala poids bi?
Nee naa la élevage, ku yokkul da ngaa wàññi, te man dama bëgg a bokk si ñuy yokk. Vraiment, dugguma si élevage bi pour doon figurant quoi, vraiment. Waaw, looloo tax dem naa jëli ji ay doomu The King. Ak un peu partout dem naa, du sax kër tonton Rane rek laa dem, dem naa bergerie du parc. Ma leen di nuyu au passage, tonton Mamez. Di ko nuyu, waaw, di nuyu doomam Ousmane, di nuyu sama grand Ahmed. Waaw, vraiment Ahmed, chapeau à lui aussi, moom tamit vraiment sama partenaire la. Wax dëgg Yàlla, ñooy ànd chaque jour. Xam nga, vraiment ñu defaral ma ay xéewal, jaay ma si ay xar foofu vraiment, te rëccoo ma si dara vraiment. Ma ñëw croiser leen ak ki ngay wax nii di Gourdin, doom si Galactique. Yaayam di doom si Zalatan. Waaw, rëccuwu ma dara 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 luñ ma andil. Andil nañ ma lépp lu ma soxla. Andil nañ ma wet, andil nañ ma hauteur, andil nañ ma doole. Vraiment, waaw, xam nga, gars yi dañuy naan ñetti critères yëpp mun wala ñeenti critères yëpp mënu bokk si boole si benn xar.
Si benn xar.
Mais vraiment vraiment chapeau. Waaw, day def ay ñeenti critères si xar. Waaw, da koy def.
Kon yow sa vision am na résultat.
Waaw, vraiment am na résultat, wax dëgg Yàlla. Gis naa, macha Allah, ah, maa ngi si yoon de. Si lu gars yi wax.
Si lu gars yi wax.
Waaw, si lu gars yi wax.
Mais yow jàpp nga ni yaa ngi liggéey.
Waaw, man daal maa ngi jéem a góorgóorlu, waaw. Maa ngi jéem a Ah, maa ngi góorgóorlu, maa ngi góorgóorlu.
Da ngay góorgóorlu wala da ngay liggéey?
Maa ngi góorgóorlu.
Bokkoo si ñii di ëkku?
Bon, damay ëkku moom. Ëkku moom sama affaire la.
Parce que dañuy gis foire yi, Aziz bu ñëwee ay xale rek lay indi.
Waaw, man dama préféré samay sujet yoo xam ne maa leen liggéey. Parce que sama élevage yëpp, bëgg naa, dama am plan de travail. Bëgg naa fii le quelque temps, kër gi loo fi fekk si femelle rek, base boo fi fekk rek, mu doon sama liggéey directement quoi. Loo maa ko juddulu, waaw.
xam ni yaa ko
Te maa ngi si yoon boobu. Vraiment, waaw.
Ñu gisaat ba léegi ñu si transfert yi, du ma bàyyi parce que am na transfert boo xamante ni yaakaar naa waa mafia bi kenn soufflé na ma question bi, mooy nga da nga dem bergerie parc recruter fa ba kenn ku ñuy wax doomu Abou Bilal.
Waaw.
Ñu jël ko fixé ko si ki nga xamante ni mooy Jufi. Fixation Saloum boobu nga bàyyi ba gars yi liggéey seen liggéey ba pare, nga ñëw foqati ko seen loxo.
Non, mënuma wax sax foqati. Waaw, vraiment, parce que Abou Bilal dafa ma marqué quoi.
Ba may dem di recruter kër Ran Diène, tonton Ran, dama fa fekk Abou Bilal. Ma bëggoon vraiment si ay doomam, mais vraiment jotu foon produire lu bëri. Wax dëgg Yàlla, mu am fa ay doom, ma bëgg si doom yi, mais xam naa ne comme production am bëriwu foon. Gars yi daal bëgguñu woon bàyyi. Léegi du coup, xam nga, tonton Ran Diène yëkkati maal bu toll ni Abou Bilal. Ñëpp bëgg ko ci Sénégal, ci càmm gi. Mu yëkkati ko dénk ma ko, ne ma yóbbul sa kër, mu defaral la tour. Waaw, nga téye ba mu ba doyal ci, nga andi laatal ma ko. Wax dëgg Yàlla, bu mu ñëwee fii, jotuma ci am chance. Waaw, jotuma ci am chance parce que sama xar yi yu bëri dañ tëboon. Boobu muy fekk ma am ay doomu The King yoo xamante ne ñoom ñëpp ay agnelle lañu. Ay 6 mois, ay 7 mois vraiment. Xam nga, mu nekkoon fi nag, sama femelle yu mag yëpp tëb. Mënuma ko woon, mënu woon tëb. Mu nekk fi lu xaw a diir bu xaw a yàgg. Après, par la suite, ñu xawoon ko soxla ñoom. Ma delloowaat leen ko. Léegi du coup, ah, mu jéew ma am doomam. Waaw, léegi nag ma ne garaawul, lu mu mënti metti metti, dinaa jéem a fexe nu ma amee doomam. Si laa dem bergerie du parc. Waaw, ma fekk fa doomu Abou Bilal. Doomu Abou Bilal boo xamante ne Calvin Cap moo ko jur. Calvin Cap moo ko jur ak Abou Bilal. Di seex si yaay du gaynde. Waaw. Tudd la Joconde. Waaw, ñu jaay ma ko si prix bu abordable vraiment. Waaw, ma andi ko sama bergerie, te boobu mu ngi fekk mu tëboon si seen maal bi ñuy wax Juufi. Juufi di doom si Picasso, yaayam di doomu biddéew bu faax ak Xureesin. Waaw, si laa ko jënd, andi ko sama kër vraiment ak tëb bi. Mu ñëw jural ma doom yu rafet, wax dëgg Yàlla, macha Allah, waaw, góor ak jigéen.
Mais pourquoi Aziz si liggéey moom dafa taamu Saloum, Magistrat, Aïcha?
Non, mënuma wax Saloum, Magistrat ak Aïcha, parce que Magistrat Aïcha la. Aïcha taamu naa ko parce que gis naa lu muy def, lu mu def ci élevage bi. Waaw, amul benn werante vraiment, Aïcha lu mu def ci élevage bi moom kenn mënu ko naatable. Waaw, wax dëgg Yàlla, Sal Magistrat mooy Aïcha, jógee di Aïcha. Ñeneen ak ñeneen, ñoom gelwaar yëpp Aïcha la, wax dëgg Yàlla.
Mais pourquoi ñoom ñëpp ñu nekk laal Aïcha, tey nga jël ñoom ñëpp différent, dugal leen sa bergerie, ñoom ñëpp ku si nekk di jur loo xam ne lu différent la?
Waaw, parce que ku nekk ak ku la tëb, ku nekk ak ki la tëb. Xam nga, yaa ngi naan Gourdin. Gourdin mu tëb na ay doomu doo sëtu Aïcha. Waaw. Saloum mu ngi fi. Saloum mu ngi fi parce que boo jëlee The King, doomu Amdaan la ak Aïcha.
Dëgg la.
Amdaan Saloum la. Waaw, yaay Amdaan di doomu César. Waaw, kon nag xam nga kon loolu Saloum ngi fi. Mais des fois bu ñu ñëwee, bu nit ñi duggee sama bergerie, dañ may naan: "Lu tax doo dugal Saloum? Lu tax doo dugal Saloum?" Mais après day mel ni Amdaan kii The King sax du doomu Saloum. Ñoom bu ñu ko xoolee.
Te fekk sët.
Waaw, te fekk am naa ay doomu base de femelle Saloum laa yor. Mais ñoom du ñu gis sax loolu. Dañ may naan: "Lu tax doo dugal Saloum?" Ma ne leen man dama am plan de travail, xam nga, ñëpp jëm jubal dem fenn. Waaw, yow boo décaler rek, après di nga gis résultat quoi. Ku nekk, man dama gëm booy liggéey nga liggéey lu nekk sa kii, mais bul topp riir.
Bul topp riir.
Waaw.
Yow li nga bëgg, loolu nga bëgg a liggéey.
Waaw, lu ma bëgg man, fu lu ma bëgg moom laay dem ba gis si résultat, après ma toog xaar, ma xool leneen.
Teewul ba tey si liggéey bi nga jël ki nga xamante ni mooy Gourdin, Abou Bilal jaar jot fi am tour, nga dem recruter ki nga xamante ni mooy femelle am. Waaye si recrutement yi aussi gisoon nañ nga jël fi ki nga xamante ni mooy Preuve.
Waaw.
Preuve nekk doomu Jogay ak yaayam nekk doomu Maxusey.
Waaw, Preuve, man bu may dem di recruter, maa ngi recruter ndoo Gourdin ak Preuve, ñoom ñaar ñëpp ma recruter leen ci bergerie RIP. Waaw, bu tonton Rane Diène, waaw, fa laa recruter ñoom ñaar ñëpp. Waaw, mu def la ma ci xeewal, jaay ma Preuve. Preuve di doomu Jogay. Yaayam di doom ci Maxu Sey. Doomu Maxu Sey boobu dañ jël Bercy. Bercy di doomu Pegos. Ñu jël Bercy teg ko ci cant, mu jur Kumpa. Ñu jël Kumpa teg ko ci Maxu, mu jur yaayu Preuve. Waaw, ñu jël yaayu Preuve teg ko ci Jogay, Preuve juddu.
Ma andi ko moom tamit, vraiment rëccuwu ma ko. Waaw, lu ma bëgg yëpp, lu ma ko wutee woon yëpp, waaw, mu mun ma koy defaral vraiment. Macha Allah.
Kon maanaam Preuve dafa dajale li nga xamante ni mooy famille.
Waaw.
So mu nekk si moom.
Waaw, dajale na famille bu nekk si moom, waaw, wax dëgg Yàlla, parce que vraiment vraiment.
Mais dafa mel ni preuve Xar bu sori si yow la de.
Macha Allah. Quoi. Non, xar bu sori la si man, parce que wax dëgg Yàlla, vraiment am naa si ay produits yu mucc ayib. Wax dëgg Yàlla.
Moo tax nga kontaan si moom.
Waaw, kontaan naa si moom, kontaan naa si xar yu ma jot a recruter yëpp. Vraiment kontaan naa si ñoom.
Ñu ñëwaat si suñ dernier recrue bi nga xam ne gis nañ ko, mooy doomu diaspora.
Waaw.
Aziz dem jël doomu diaspora, gars yi di poser question bi, lan la koy doyee? Pourquoi doomu diaspora? Pourquoi choix boobu?
Pourquoi choix boobu? Waaw, parce que diaspora daf ma xaw a marqué quoi. Parce que à 25 mois nga dugg ci say mag, daf résultat bu mucc ayib. Comprendre na? Sa lu toll ni Sall Adam nga def fa résultat bu mucc ayib. Ma yàgg xaw a topp ay affaire am, di dem di visite kër bu mu nekkoon fii ci Wakam. Di nuyu ñoom Papalaay ak grand Ibou. Waaw, au passage di leen remercier aussi tamit ci partage boobu. Waaw, wax dëgg Yàlla, di dem ci kër gi, di gis ay produits yu mucc ayib, wax dëgg Yàlla, yu fa diaspora di def. Gis ay doomam un peu partout tamit ci Wakam bi. Waaw, ma xam ne ma gis ay critères yu dëggu ci moom. Te critères yooyu, critères yu ma soxla woon la, ma dem wuti ji ko. Ma dem wuti ji ko, andi ko, di Kangfoori, Kangfoori di doomu diaspora, yaayam di doom ci magistrat. Waaw, ma dem andi ko, fas yéene ci liggéey, waaw.
Mais ba tey génnoo si li nga xamante ni mooy Saloum ak magistrat.
Waaw.
Ba tey yaa ngi jël Saloum ak magistrat di si liggéey, maanaam dafa ma ni foofu rek nga teg sa bët.
Non, boo Sall bul wax loolu, parce que dugal naa doomu jogey. Du dëgg.
Jogay yaayam doomu Aïcha la. Yaayam Aïcha.
Waaw.
Jogay yaayam mooy Aïcha.
Waaw, Aïcha.
Waaw, maanaam dafa
Dugal naa Gourdin. Gourdin laalul ci magistrat.
Effectivement.
Ah, laalul.
Effectivement.
Laalul ci Aïcha.
D'accord, effectivement.
Waaw, doomu Zalatan.
Dafa différent.
Doom doo dañ jël dernier doomu Tyson bu jigéen. Di tudd Mbooja. Ñu jël ko jox ko Lamine Diop. Mu jur femelle, di aji. Di maam ci commandant Costaud. Comprendre ñu jël aji boobu, teg ko ci Zalatan. Doomu Lamine Diop boobu, di aji. Ñu jël ko teg ko ci Zalatan. Mu jur femelle. Femelle boobu mooy Iman. Iman moom lañ jël teg ko ci Galactique, mu jur Gourdin. Kon xam nga ne laalul fenn.
Mu jur Fu mu bokk sa xarit.
Waaw, laalul fenn sama xarit. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Mais mais tey jii doomu Gourdin yi, tey ndax di nga jël doomu Gourdin yi delloo leen si kii nga xamante ni mooy preuve?
Laalul Waaw, pourquoi pas. Liggéey bi. Liggéey bi dafa am fu mu toll. Man dama gëm amélioration. Wax dëgg Yàlla, liggéey naa ci preuve, liggéey naa ci base de femelle. Liggéey naa ci preuve base de femelle, liggéey naa ci Gourdin base de femelle. Boo xoolee sama gétt ni instant bi, preuve ngi liggéey, Gourdin ngi liggéey, mais lu ñu liggéey, seen doom yi ñoo leen gën a liggéey fu mu toll nii. Ñoom am naa ci base de femelle ci ñoom. Mais instant bi ñoom ñaar ku nekk, preuve dugal naa doomam muy liggéey. Bu doomam bu góor. Dugal naa Gourdin doomam bu góor ñuy liggéey. Ñoom ñoo nekk ci
Maanaam da nga def yoon bi, da nga def circuit bi quoi, continuité.
Waaw, continuité laa def. Dama dem liggéey si ay seeni, dama liggéey si ñoom, am si base de femelle. Moom si amee base de femelle rek, amoon naa si ay yu góor, ma joxe yu góor yi, mais te ku nekk téye naa sa benn doom. Ku nekk téye naa sa benn doom bu góor. Ba fas yéene ci liggéey, waaw, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Kon gëm nga benn affaire li gars yi di wax naan doom day mën bàyyi.
Waaw, lan moo tax ñuy liggéey ci élevage? Pour améliorer. Moo tax ñuy liggéey. Ñun dañu liggéey pour améliorer. Liggéey ñu pour rester sur benn niveau quoi. Dañuy bëgg di améliorer li ñu jox. Bu ñu demee di jënd suñu élevage, demuñu jënd ay sujets yoo xamante ne ay mensuration yu exceptionnel la ñu am. Mais jënd nañu Base femelle boo xamante ne dañu équilibré si mensuration. Waaw, ñu jéem a fas yéene leen, fas yéene liggéey ba yokk leen. Waaw, loolu lañ fas yéene.
D'accord.
Waaw.
Yaakaar naa dañuy dem fi nga xamante ni mooy visite, waaye di jaajëfal ki nga xamante ni mooy sama référence. Dama lay wax sama professeur di professeur Jean Pierre Mendy. Yaakaar naa li Aziz wax moom loolu lay wax: xar dafa war a équilibré, xar dafa war a rëy. Yooyu moo nekk premier critère yi nga xamante ni moom lay tànn. Yaakaar naa bëgg naa ko poser beneen question sax, parce que dem na ba si Jean Pierre recruter fa li nga xamante ni aussi mooy femelle. Mais dañuy dem visite, bi ñu ñëwee ñu àggali émission bi, duggaat si yeneen question yi incha Allah. Ñu dem te ñëw.
Waaw, kii ma téye nii, doom la si Gourdin.
D'accord.
Waaw, yaayam di doom si Solution. Waaw, Solution di doomu Jogay, yaayam di Lune Junior, Lune di doomu Lune ak Magistrat.
D'accord.
Waaw, mais kii boo xoolee Solution si doomu Grand Ran lañ ko teg. Waaw, mu jur yaayam.
D'accord.
Kii tamit doomu Gourdin la.
Doomu Gourdin.
Waaw, mais ñoom ñaar bokkuñu yaay, bokkuñu yaay.
D'accord.
Kii yaayam doomu Pii la. Pii di doom si Renaissance.
D'accord.
Waaw.
Kon maanaam ba léegi foofu yaa ngi séntu li nga xamante ni mooy rëy bi.
Waaw, rëy bi yaa ngi gis. Renaissance di pap si Aldibo.
Effectivement.
Champion Salle Adam 2020. Waaw, rakku Aldibo lañ jël teg ko si Gourdin. Kii agnelle bi juddu.
D'accord.
Boo xoolee ñoom ñaar ñëpp dañ niroo.
Waaw, effectivement.
Nga xam ne Gourdin raceur la.
D'accord.
Parce que boo xoolee rek seen melokaan, nga xam ne waaw, am nañ trace vraiment.
Ñaari xeetu agnelle encore yu génn yoo xamante ni bokkuñu ak critères yi fi jot a jaar, ndax mën nga ñu wax ñaari femelles yi?
Waaw, ñii ay doom lañ ci Preuve.
D'accord.
Waaw, Preuve defe naa présenté naa leen ko ba pare.
Waaw, effectivement.
Waaw, Preuve mooy doomu Jogay bi. Yaayam di doom si Maxu Sey.
D'accord.
Waaw, boo gisee agnelle bi, bu tout blanc bi. Yaayam doomu The King la.
Yaayam doomu The King la.
Waaw. Yaayam di doomu Zalatan.
D'accord.
Dañ jël Diamant Noir, di doomu Aïcha ak Boy Séeréer. Waaw, jox ko Zalatan. Mu jur femelle.
D'accord.
Ñu jël femelle boobu, jox ko The King. Mu jur femelle. Ñu jël femelle boobu jox ko Preuve, mu jur agnelle bii. Agnelle bii, waaw. Toll si 6 mois.
D'accord, macha Allah.
Léegi beneen agnelle bi, pour présenter leen ko. Dina ma neex. Parce que yaayam kii yaayam doomu yaayam maa ko juddule tamit.
Ok, d'accord.
Yaayam di doom si The King. Yaayam di doom si The King.
D'accord.
Waaw, dañ jël doomu Boy Lebu, teg ko si Samori.
D'accord.
Mu jur femelle. Samori di doomu Aïcha ak Albori.
D'accord.
Ñu jël doomu Samori boobu jox ko The King.
D'accord.
Mu jur femelle.
Ok.
Ñu jël femelle boobu jox ko Preuve. Mu jur agnelle bi. Waaw, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Kon maanaam dañoo complet.
toll si 6 mois Waaw.
Dañoo complet, dañoo laal Aïcha saf si sàpp.
Saf si sàpp si Aïcha.
D'accord.
Base de femelle bu saf si Aïcha la. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Gis nga tey benn femelle boo xamante ni daanaka kii yaakaar naa dafa mel ni favori la si yow.
Non, maa ngi kontaan nag, wax dëgg Yàlla. Parce que ñii kii tamit doomu Preuve la, mais yaayam doomu The King la. Doomu The King boo xamante ne yaayam mooy Seexu Mineur, Seexu Mineur di doom si Procureur ak Lune.
Macha Allah.
Dañ jël Procureur teg ko si Lune, mu jur femelle. Ñu jël femelle bi teg ko si The King, mu jur yaayu kii agnelle bi.
Macha Allah.
Agnelle bi ma teg ko si Preuve, mu juddu. Waaw, toll si 13 mois.
13 mois.
Waaw.
Moom dafa sayir wala?
Waaw, tëb na ni. Tëb na ba am ay 2 mois, waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Comme man leen jàpp ne si doomu Preuve yi fi nekk yëpp, bokk na si ñi nga xamante ne ñoo si gën a ñoo si nekk si ay doom yi gën a mag.
Waaw, ñoom si samay production yu njëkk yi si la bokk quoi, waaw, vraiment.
Macha Allah.
Suñu mag yi, moom mooy deuxième doomu Preuve.
Mooy Chanel ah.
Jigéen, waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Aziz, ñu gis ñu dugg si benn box boo xamante ni fekk nañ si daanaka benn jeune mâle boo xamante ni ràññee woon nañ ko si fila bi ak foire bi nga xamante ni moom lañ jot a génn. Ndax mu ñuy présenté jeune mâle bi mooy kan?
Waaw, jeune mâle bi mooy Jogay Seen. Jogay Seen di doom si Preuve. Preuve, yaakaar naa ne wax naa la pédigrém.
Effectivement.
Waaw, yaayam di doom si Mineur. Waaw, dañu jël benn fixé alxamdu. Teg ko si Mineur. Mineur di doomu Procureur ak Lune. Lune, ku ko xam-xam ne doomu Kumba Gawlo la ak Lamine Diop. Ñu teg ko si Procureur, mu jur Mineur. Waaw, loolee pédigrém.
D'accord. Te ñu gis mu ngi toll si ñaata mois?
Waaw, mu ngi toll si 13 mois di dugg 14 mois nii. Waaw.
Tey jii moom ngay bàyyee mu continuer liggéeyu papam.
Waaw, kii laay bàyyi mu continuer liggéeyu papam. Waaw, di Preuve, waaw, wax dëgg Yàlla.
Ñu gis fi tamit si box bi yeneen xeetu femelle. Ndax mën nga ñu présenter quelques femelles yi nga xamante ni moom lañ jot a gis fii nii?
Waaw, kii femelle bu ñuul bi moo di la Joconde. La Joconde di doomu Abou Bilal bu mu la doon wax ne moom laa recruté woon bergerie Parc. Waaw, ak Abou Bilal ak Calvin Cap.
Calvin Cap, d'accord.
Waaw, moom mooy seexu yaay du gaynde. Waaw, mooy la Joconde.
Ñu gis fi tamit beneen. Aziz, ñu ñëwaat si beneen box, fekk fi benn mâle.
Waaw.
Waaw, yaakaar naa mâle bi ko xool xam ni mâle bi ñu ràññee la si élevage, ku ñu ràññee woon papaam la itam.
Waaw.
Ndax mën nga ñu wax si mâle bi?
Waaw, kii mooy Gourdin. Gourdin di doom si Galactique, yaayam di doomu Zalatan, waaw. Waaw, kii mooy Gourdin.
Mooy Gourdin.
Waaw, borom production boobu nga gis si kaw.
Macha Allah.
Mu tegal leen si loos bi ay kii. Waaw.
Macha Allah.
Moom moo nekkaat nii. Waaw, vraiment di raceur, di xar bu ñu am yaakaar, waaw. Di def ay production yu mucc ayib.
Macha Kon maanaam sa choix naxu la.
wax dëgg Yàlla, macha Allah. Sama choix naxuma. Waaw, wax dëgg Yàlla, parce que macha Allah, lu nekk si moom yëpp da koy def si ay doomam. Waaw, ba pare plus. Waaw, moom day yokk rek mais du wàññi moom, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Waaw, raceur la.
Macha Allah. Waaw mbokk yi, yaakaar naa yéen a ko gisandoo, dem nañ si li nga xamante ni mooy visite. Ba tey ñu ngi leen di fàttali ñu ngi fi nga xamante ni mooy bergerie Rassoul Wakam, fi nekk fi nga xamante ni mooy diwaanu Comico. Le propriétaire mooy Abdoul Aziz Ndiaye. Ñëw toog ak moom waxtaan si li nga xamante ni mooy élevage. Boo seetee départ na waxtaan bi fi nga xamante ni foofu la dooree, mooy tey ba transfert yi nga xamante ni jot na ko def, ba si liggéey bi nga xamante ni jot na ko liggéey fii nga xamante ni mooy bergerie. Da ngay seetlu ne bergerie bi, boo seetloo la plupart des femelles yi fi nekk, sujets yi fi nekk yëpp, daanaka fii lañ juddoo. Waaw, loolu yaakaar naa loolu la ñëpp di ñaan Yàlla, lépp loo xamante ni champion la wala championne nga juddule ko, ñu ne kër diw la juddoo, loolu yaakaar naa ndam la. Boo seetee si élevage am, jël na liggéey parce que vision la teg ah li nga xamante ni aussi mooy li nga xam moom la ko moom moo ko doy, mu jël ko liggéey si. Te boo seetee am na si résultat, mooy li ñuy wax naan quatre éléments mënul bokk si benn xar, waaye daanaka li ma jot a gis fii nii, quatre éléments yooyu yëpp dajale na si benn xar, te xar yoo xamante ni wax dëgg Yàlla à bas âge lañ toll, ay 13 mois, 14 mois, 12 mois, 6 mois rek ngay gis, macha Allah. Dañuy ñëw, Abdoul Aziz, si kii nga xamante ni mooy Jogay Sène, benn jeune mâle bu ñu gis, daanaka nga ni doomu Preuve la. Jeune mâle boobu noonu tey jii nii, ndax mën nga ñu wax si moom?
Waaw, jeune mâle bi di Jogay Sène. Jogay Sène di doom si Preuve. Preuve di doom si Maxu Sey ak Jogay. Waaw, jeune mâle bi di doomu Preuve. Yaayam di doomu Mineur. Mineur di doomu Procureur ak Lune.
Waaw, dañ jël mineur teg si benn fixé alxamdu. Benn femelle boo xam ne dañ jël ñaari doomu alxamdu boole leen. Bu mo ñaamaris. Ñu juddu. Après ñu teg ko si mineur. Waaw, seen yaay juddu. Yaay jeune mâle bi juddu, ma teg ko si preuve, moom mu juddu. Waaw, jógee seen juddu. Juddoo si bergerie Rasoul Wakam. Waaw.
Ñu gis ñu ràññee ko loolu aussi si foire yi, daanaka moom moo ëpp lu muy dem. Dafa nekk sa favori wala nu mu demee noonu?
Non, du sama favori. Benn yoon, ñaari yoon laa ko mës a yóbbu si foire. Première foire bi di Fila. Fila boobu mu ngi nekk agneau bu ndaw, doon nàmp si yaayam. Waaw, mu yóbbaale woon ko moo ak yaayam. Waaw, deuxième foire bi mu ko yóbbu boobu muy nekk jeune mâle. Mu yóbbaale ko muy foire seb bi ñu jóge. Waaw, mu demoon fa pour ma wane ko rek. Wane sama liggéey fu mu toll. Yóbbu woon ay xale. Comme ni nga koy waxee, élevage xale. Ma yóbbu woon ay xale.
Nga yóbbu ay xale rek.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais tey jii
ñoo xamante ne maa leen juddulu. Waaw, loolu laa préféré woon quoi. Waaw.
Yi nga xamante ne ñoo juddoo sa kër, ñoom nga yóbbu woon si foire bi.
Waaw.
Tey ñu gis tamit nga jël ki nga xamante ne mooy jóge seen, mën nga ndax mën nañ xam yan femelle nga ko bëgg a booleel te looy xaar si moom?
Maa ngi xaar si moom ay résultats yu mucc ay, parce que boo xoolee papam, macha Allah, rafet na. Am na ay critères yu bëri yoo xamante ne nit dina ko soxla si xar. Boo xoolee yaayam tamit, deuxième portée la toll nii, bu mu koy jur mu ngi woon si benn portée. Mais vraiment macha Allah, waaw, moom yaayam, suñu président ADEO. May nuyu waa groupe ADEO bi yëpp. Waaw, suñu président ADEO Pape Boubacar. Ak Ousmane Ndiaye Tinkler bu Bergerie Park. Waaw, ñoo ma seddoon yaay ji. Waaw, bi ñu ma ko séddee, wax dëgg Yàlla, ma andi ko sama kër. Croisé ko ak preuve, mu jural ma jeune mâle bi, vraiment macha Allah quoi, wax dëgg Yàlla, waaw.
Mais am na tamit lenn loo xam ne seetlu naa ko si bergerie bi, ba xam ni bergerie bi xar yi dañuy am temps de repos gannaaw bi ñu juree ba pare.
Bon, waaw, parce que xar yi des fois da ngay boo xoolee di nga xam ne xar yi vraiment nàmpal dafa metti. Ba pare xam nga des fois temps yi ñuy war a jur, des fois da ngay sóoraale nawet bi. Ak yooyu yëpp xam nga, parce que c'est pas du neex xam nga. Xar jur si tàngaay bi, après conditions yi du favorable quoi. Pour allaitement beeg yenn affaires yi, moo tax damay bëgg di préférer di bàyyi xar yi ñuy noppala ko tuuti quoi. Période tàngaay bi.
Maanaam yow sa liggéey presque yaa ngi ko basé wu si production xar yi ñuy doon maximum jege li nga xamante ni mooy seddaay bi.
Waaw, ñuy jege seddaay bi, comme ça dinañ mën a développer wu bu baax, dinañ mën a nekk ci ay conditions yu baax quoi. Vraiment, waaw.
Kon waa mafia bi, yaakaar naa loolu dañ koy jël ñun ñëpp, ñu fexe ba suñu xar yi ñu programme leen ñuy jur ci décembre bi, maanaam période seddaay bi, parce que Aziz, comme ni nga ko waxee, Grand Momar aussi noonu lay liggéey, ñoo xamante ne xar yi dinañ seen développement dina gaaw, ñu am benn problème. Ñu gis tamit nga génnee fi ay ñaari xeetu añel yoo xamante ni yaakaar naa ay doomu Gourdin lañ, yoo xam dañ ñuroo identique. Loo ñu mën a wax ci loolu?
Génne nañ ñaar yooyu rek, mais parce que bu ñu nekkoon sax di génne yëpp, du ñu gaaw a pare.
Mais est-ce que génneloo ñu ñaar yi nga xamante ne ñoo gën a bon ci mbaar bi laa koy wax? Nëbb yu baax yi.
Non, du loolu sax, mais bon, dañ génne rek. Choisir ñu, dañ ñëw rek jël rek génne.
Ñaar yu maase.
Waaw, ñaar yu maase ñu génne leen presque quoi. Waaw, tey boo xoolee même critères yi la ñuy am, même pelage bi la ñuy am. Même couleur yi la ñuy am. Xam nga. Même teg yi la ñu am. Même yax yi macha Allah la ñuy am quoi. Vraiment lu Gourdin moom raceur la quoi, waaw, wax dëgg Yàlla, ay doomam yëpp presque ñoo niroo. Dañ niroo bu baax sax, waaw, dañ niroo bu baax.
Ñu gis fi aussi ñaari doomu preuve.
Waaw.
Mais dafa ma ni preuve ak Gourdin, ku gis seen doom di nga xam ne Gourdin moo jur kii, ku gis preuve di nga xam ni preuve a jur kii.
Waaw, loolu moom c'est ku fi ñëw sax jarul ma lay expliquer. Bu mu la waxee ñaari affaire rek, di nga mën a ràññee doomu Gourdin yi ak doomu preuve yi, waaw, wax dëgg Yàlla. Parce que seen production xaw na wute quoi, mais ñoom ñaar ñëpp ay teg mensuration moom rafet moom, ay doom yu rafet. Waaw, la ñuy jur, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Ñu gis tamit nga génnee benn doomu preuve boo xamante ni macha Allah mooy Chanel. Dafa ma ne xar bu sori si yow.
Non, bon, boo gisee Chanel, Parce que sama xar yi, bu ñu fi ñëwee, ñoom Gourdin ak Preuve yooyu may wax. Bu ñu fi ñëwee, ñoom ñëpp seen première production yi dañu xawoon a góore. Waaw, dañu xawoon a góore. Bon, Preuve, première production am, ñaari jigéen laa si amoon, fekk tëboon na presque ay cinq au sept xar ba sept xar. Tëboon na leen. Waaw, mais presque yëpp juróon ay góor. Waaw, Chanel dafa ñëwoon nekk jigéen. Amoon naa beneen tamit boo xamante ne benn sëtu Renaissance di Papa Aldibo. Waaw, mu tegoon ko ci Preuve. Mu juróol na ay seex, seex bu góor ak bu jigéen. Bu jigéen bi nag dama ko séddoon sama benn xarit. Waaw, bu sori tamit ci man, waaw.
Maanaam élevage partage.
Waaw, ma partagé woon ko ak sama benn xarit. Waaw, après ma téye woon Chanel. Chanel kese laa téye woon ci doomu Preuve yi. Waaw, Gourdin tamit naka noonu. Moom tamit premier touram yëpp ay góor la woon, benn jigéen rek laa ci amoon. Waaw, du coup loolu tax seen premier doom yi dama leen fonk quoi.
Ok, d'accord. Ñuy gis élevage di dem tey, ku si nekk di roy nit. Yaakaar naa maa ngi ziar ki nga xamante ne mooy Pape Boy Djiné, borom Ninki Nanka. Nee naa ko sax xari ay turu jinne rek lay ñuy tuddee. Mais tey posé na ma benn question boo xam nee na foog ma laaj la ko, mooy kan mooy sa ténor si élevage?
Sama ténor ci élevage bi?
Waaw.
Ah, loolu moom dina jafe wax. Mais bàyyi ma ne tonton Rane Diène rek. Parce que fa laa nduggee. Waaw, vraiment fa laa nduggee te macha Allah rëccuwuma ci dara.
Te def na si xéwal.
Def na si xéwal, gis naa ay affaires yu baax ba ma duggee si élevage këram. Fa laa xamee ne lu ma njëkkoon a jënd, ay xar la, mais bokkul ak qualité bu ma soxla woon. Waaw, ba ma duggee këram nag laa gis qualité bu ma soxla woon. Moo tax ma def ko référence. Wax Waaw, ba ma yegg si fii.
Ba nga agsi fii tey. Kon est-ce que duñ jël deuxième résidence bi toxal ko fii nga xamante ni mooy bergerie Rassoul?
Waaw, annexe bi.
Waaw.
Waaw, mën nañ dem ñu jël ko. Waaw.
Yaakaar naa gis ngeen mbokk yi, lii leen indiloon tey si nga xamante ni mooy seen émission au élevage. Waaye laataa ñuy dem, dañuy laaj Abdoul Aziz, lan moo la gën a neex si li nga xamante ni li la gën a marqué si li nga xam mooy sa élevage bi nga dooree ba tey?
Waaw, bu ma dooree ba tey.
Waaw, li la gën a marqué.
Non, lu ma gën a marqué mooy macha Allah élevage dafa doon loo xamante ne lu Yàlla barkeel la. Waaw, ma fekk si ay nit yu dëggu, nit yu franc. Fekk fi vraiment élevage moom day changer nit quoi. Da lay jóge jëlee point A yóbbu la point B. Maanaam mun na la fekk nga nekk si lenn loo xamante ne sax vraiment mooy loolu. Mu changer la ba dootoo sax mu bëgg a génn. Da ngay toog sa kër, doo lijjanti problème mu jàmbur, doo lijjanti dara, da ngay nekk si jàmm, xam nga. Waaw, di dund élevage quoi. Élevage daal day changer nit. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Yan jafe-jafe nga am si bergerie bi?
Jafe-jafe.
Que aliment cher na, ngooñ bi yokku na tout, léegi lépp a cher.
Vraiment loolu moom ku ko waxul moom, Da nga defe naa doo càmm. Waaw, parce que même sax nit bu demee ba mën, boo mënee sax. Mënee sax di jënd aliment te du la dikkee dara. Ah, du wàññi ci yow dara. Da nga war a sóoraale ñoo xamante ne mënuñu ko.
Effectivement.
Waaw, aliment cher na trop trop trop, waxuma le. Mais ku am ak ku amul yëpp di nga ko yëg. Waaw, ku am ak ku amul yëpp di nga yëg cheraayu aliment. Ngooñ cher na, ripaas cher na, ah. Laitière bi, kopp bi sax bi ñuy changé sax dafa cher.
Effectivement.
Élevage dara yomb si. Waaw, aliments yi cher nañu. Lépp cher na vraiment.
Effectivement.
Waaw, xar yi tamit yomb ñu.
Ok.
Waaw.
Ñu gis Abdoul Aziz di jël ay jeunes mâles, des fois mu jël ay yi nga xamante ni ay tëng di ko jox ay yenn booy pour ñu liggéey si. Pourquoi loolu? Da nga bëgg a jàppale booy si élevage wala?
Waaw, bon, élevage boo xoolee ne yow di nga toll benn moment di nga bëgg ku la jàppale. Peut-être amaanaa doo ko am. Mais boo ko amoon dina doon lu neexoon si yow. Du dëgg? Waaw, boo mënee dimbale ay nit tamit nga def ko te Yàlla tax. Waaw, loo ëppalee nit rek jaru nga keewan. Nga dimbale ko moo gën.
Moo ko gën.
Waaw, moo ko gën. Xam nga loo mën a dimbalee say nit, nga dimbale leen te Yàlla tax, parce que jeunes yooyu ñooy magu ëllëg. Waaw, macha Allah, te boo fekkee ñoo xamante ne dañu bëgg dara, nga jàppale leen si. Daanaka munoo def lu raw loolu. Waaw. Vraiment moo tax ma bëgg di jàppale jeunes yi. Waaw, man mi jeune laa. Di bëgg di jàppale jeunes yi, waaw, vraiment. Waaw, parce que man dañ ma jàppale.
Waaw, suñ ma jàppalewul woon, gëm naa ne du ma yegg fii, ah, du ma am li ma am nii. Wax dëgg Yàlla. Ah, moo tax lu ma mën rek si jàppale nit moom, dinaa ko jàppale nit moom. Waaw, loolu dafa bokk si man.
Ñu gis presque waa mafia bi, maa ngi leen di jaajëfal si kaw kaw ba suuf, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ñu gis waa mafia bi yëpp di nekk fii daanaka samedi bu dañu jàpp ne fii mooy suñu siège sax, parce que yaakaar naa nit ku yaatoo comme yow ba pare noppi duggul si leen. Yaakaar naa mafia bi di ñëw fii chaque samedi di fi nekk, yaakaar naa loolu yombul. Tey ban conseil nga leen di jox en tant que jeune éleveur?
Waaw, mafia bi moom, macha Allah, chapeau à eux. Ñoom moom vraiment maa leen di ñaanal chaque jour. Waaw, fu ñu bëgg a toll ci élevage rek, Yàlla yeggale leen fa.
Allahumma amin.
Waaw, parce que gis naa ne sawar nañu. Ñi ngi visite, ñi ngi bëgg nañ xar. Xam nga, ñi ngi yor seen groupe di waxtaanee xar, di jëfe xar. Mënoon heure yi mënoon na leen fekk ci yeneen. Xam nga, parce que dëkk bi dafa doy waar. Xam nga, tentation yi bëri nañu. Xam nga, lu ne bëri na, mais ñoom ñu jël seen yitte yi, daf ko xar. Di dox ci xar, di wax ci xar. Yàlla na leen ci Yàlla jàppale.
Allahumma amiin.
Di leen ñaanal rek, xam nga, ca kaw ca kanam, waaw. Ñoom ñëpp, waaw, vraiment, wax dëgg Yàlla.
La ngay tàggatoo, sa kàddu gu mujj?
Waaw, maa ngi nuyu, di nuyu sama dëkkandoo yi vraiment, xam nga, sonal naa leen parce que xar moom yombul. Yombul li yar ci kër. Dérangement bi bëri na, mbéy yi bëri na. Xam nga, chaque instant, chaque instant xar yi amuñu heure. Guddi, bëccëg yëpp dañuy mbéy. Xam nga, loolu tax ma si dëkkandoo yi yëpp maa leen di baalu àq. Di baalu àq suñu waa kër. Plus particulièrement sama yaay tamit, xam nga. Moom mënoon na lii yëpp, mënoon na bañ a am.
Dëgg la.
Waaw, mais moom lu ma bëgg rek, jàpp na si. Samay frère, samay sœur, xam nga, ñu ñëpp daal, vraiment ñëpp jàpp nañ ci élevage bi quoi.
Dëgg la.
Vraiment, waaw. Loolu tax maa ngi sama soxna. Sama soxna moom tamit, xam nga, chaque jour sax daf may naan dee mel ni xar yi sax ñoo ma la gënal.
Ñoo gën.
Waaw, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy baalu àq bu baax, waaw. Di leen passer un petit un coucou, waaw. Di nuyu ñëpp. Di nuyu waa ADEO. Waa ADEO bi ma nekk ci bureau bi. Nekk trésorier adjoint. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, dugg bureau ADEO. Waaw, maa fay trésorier adjoint bi. Maa ngi nuyu ñëpp ci kaw ba ci suuf, président bi Pape Boubacar ba ci suuf. Di nuyoo waa EBO yëpp. Waaw, père Aline Ndiaye ba ci suuf, ku ci gën a ndaw maa lay nuyu, waaw. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, waaw.
Waaw, macha Allah, mbokk yi, yaakaar naa ku wax kàddu yi xam ni, ku dégg kàddu yi xam ni kàddu yi rafet la wax, macha Allah, parce que nit ki buñ la dimbalee da nga war a dimbalaate. Dégg jàpp naa kàddu boobu te yaakaar naa te noonu laa koy jëfee. Ku ñu dimbali rek, ah, war ngaa mën a dimbali sa mbokk. Waaw, waaye di jaajëfal ñi nga xamante ni aussi ñoom laa àndaloon si wàllu liggéey bi. Bu ñu feeñee ñoom la, muy ki nga xamante ni mooy Vieux Badou, waaye ki nga xamante ni aussi mooy borom deux fonctions yi, yaakaar naa le chauffeur, ah, ba pare teg si caméraman teg si, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Waaye di jaajëfal ki nga xamante ni aussi moom ma sponsorisé tey si li nga xamante ni moom laa sol. Ku gis lien bi xam ne ni lien bu yanj la, macha Allah, muy sopp sëñ Babacar Sy collection, nekk fee nga xamante ni mooy diwaanu Baye. Numéro am di 77 500 703 62 78. Waaye du ma gërëm ki la jox yére, war na la mën a jox dàll. Waaye di gërëm ki nga ma jox dàll aussi, muy l'homme de Ngaye, Easy Choose, l'homme qui sauce le jaraaf, le maire ba si suuf, ñëpp mu ngi leen di jox daal, muy Easy Choose, l'homme de Ngaye. Numéro am di 77 486 18 83. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di la wax is maa ngi xaar yeneen daal si yeneen émission comme ni nga koy defee rek. Xam naa ne lépp dina changer, incha Allah. Waaye di jaajëfal Abdoul Aziz mi nga xamante ni moom mooy borom bergerie bi, parce que yaakaar naa chaque samedi dañuy nekk fii di dañuy wax ba 23h minuit ak dëkkandoo yooyu, te jamais mu oo ñu ne wàññi leen seen baat, jamais. Au contraire, bu ñu ñëwee day def teraanga defal ñu ko, waaw, te du si wax. Mooy loolu mooy nit, yaakaar naa day def te du wax, mooy li nga xamante ni moom lay def. Ñu ngi koy jaajëfal, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla mottali yéeneem si élevage, parce que yaakaar naa élevage am yéene bu mu si am romb na fi nga xamante ni moom la ñu tey ba nga xamante ni day jox ay boy ay xar. Yaakaar naa élevage am romb na foofu, parce que moom élevage partage lay def, ji moo ko jënd xaalis bu weex tal. Waaye tey ku mu bëgg dimbali, yaakaar naa dina la dimbali si moindre coût boo xamante ni dina yomb, di nga yar ba tey nga toll fi nga toll. Waaye buñ la ngala buñ la joxee xar, dimbali la, may la ko. Yow tamit ngala boo demee ba tollu foofu, nit ku soxla dimbali ko tamit, may ko mu dem ak moom. Waaw, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Newoon fii nga xamante ni mooy Bergerie Rassoul, di leen jox dig daje si beneen émission, beneen gétt Ah, beneen mbaar waxtaan si li nga xamante ni mooy élevage. Kañ la ñu door seen élevage? Parce que ku wax élevage wax li ñuy yàggay ñoom Birima wàcc ba fi nga xamante ni tey élevage fa la toll, muy Saloum Magistrat. Waaye si Abdoul Aziz dama dégg mu wax lu am solo, mooy que élevage jamono ji mensuration la. Waaw, mensuration la gars yi di liggéey, malgré deret si la bokk, mais mensuration la gars yi di liggéey. Ñu ngi leen jox dig daje beneen émission au élevage fii si OTV.